Yegg ca Kaaba, aj boobu baaxul. Mboolem julli boo xam ne defe woo ko tamit ni ko Muhammad doon defe, julli boobu baaxul, dañ la koy delloo. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Ku fi jëf-jëf joo xamee ne dappool ak jëfu Muhammad, dañ la koy delloo sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñooñu ñu ngi ci àdduna bi, ñu ngi ci réew mi, ñu ko jar a bàyyi xel lañu, ñu ngi woote, ñu ngi campagne pour détourner nit ñi, xeebloo leen lislaam, xeebloo leen sunna, xeebloo leen ahadis, maanaam waxi yonente bi salaa sallam. Moo tax ñuy saaga imam Bukhari, di saaga imam Muslim, di saaga Abu Dawud, di saaga imam Shafii, di saaga imam Ahmad. Wax ju bon lañ leen di wax. Ndax lan? Pour nit ñi mën leen a bàyyi. Ndax pour ñoom ñu topp leen seen pas-pas ñoom mooy ñun il faut ñu xeeb hadis, il faut ñu xeeb Bukhari, il faut ñu xeeb Shafii, il faut ñu xeeb imam Malik, ñu doog a mën a ànd ak ñoom. Ndax lan? Ñoom dañoo gëm ne ñooñu ñoo yàq diine ji. Ñoom sax dañ ko wax alaaniyatan, maanaam dañ koy wax ci lu dul nëbbu. Ñeen nee nañu Bukhari, imam Shafii, Hanbal, imam Malik, imam Muslim ñoo yàq diine ji. Loolu lañu wax carrément, dañ koy wax carrément. Kon nag seen fikra, seen idée boobu mooy xeeb loola nitu islaam yi, xeeb loola nitu Yàlla, xeeb loola sunna, xeeb loola saxaaba yi. Saxaaba yi sax dañ leen xeeb. Am na ci ku ci wax ci ñoom ñu ne sax, mu ne saxaaba amul, mu ne Abubakar amul. Ah déedéet, mu ne Abubakar ak Omar ak Usmaan ak Abu Hurayra ñooñu amuñu. Maanaam saxaaba ñaandoonu Muhammad lañu, mais kenn mënul dogu ne Abubakar la tuddoon wala Omar wala Usmaan, parce que mu ne Alxuraan waxu ko, amul fenn fa Alxuraan andi Abubakar wala Omar. Mi ngi noonu. Loolu fikra dàll la, idée la boo xamante ne dafa sànq ay nit ñu bari, ay nit ñoo xam ne dañ ca sànq. Yow naka ngay waxee ne comme Alxuraan tuddul Abubakar rek Abubakar amul, comme Alxuraan tuddul Omar rek Omar amul, te yow yaa ngi nii am nga tur, gëm nga ne yow nangam nga tudd yow. Ki ko doon wax sax loolu laa ko wax. Waaw, yow gëm nga ne nangam nga tudd yow, yow Idrissa nga tudd. Bu ñu ne Idrissa nga ne ah, bu ñu ne Moussa nga ne ah. Yow bañ leen tuddee Moussa wala tuddee la Idriss, sa pap keroog bañ la tuddee loolu, yow est-ce que fekkee nga, maanaam est-ce que mënoon nga xam ne noonu nga tudd ñu la tuddee loolu? Mënoon nga ko xam? Mënoon ko woon a xam. Mais lan moo tax nga gëm ne yow Yuusufa nga tudd wala Moussa nga tudd? Lan moo tax nga gëm ne loolu am na? Parce que ay nit ñoo la ko wax. Am déet? Yow de bi nga nekkee liir